De la révolte ñëw di waxtaanee ci discours président Ousmane Sonko. Pourquoi ma wax président Ousmane Sonko? Parce que il était à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar en tant que président du parti PASTEF. Ma waxtaanee donc ci discours am bi. Ci discours am bi nag, wax na point yu am solo yoo xamante ne nii amal na njëriñ Sénégal, amal na njëriñ bitim Sénégal, maanaam Afrique. Waaye comme que yàqkat yi, xatraayukat yi, ñoom lu leen ci ëppal importance mooy waxtaan ci mbirum góor jigéen bi, ndax ñoom dañoo ñàkk argument. Te ni ma koy waxee rek, journaliste yu bëri, chroniqueur yu bëri amatuñu seen place ci télé yi, amatuñu seen place ci rajo yi, parce que ñoom seen waxtaan yëpp lu ñu ko jàppee Ousmane Sonko jàpp nañ ko, Ousmane Sonko wax na lii, Ousmane Sonko Adji Sarr. Loolu rek moo nekkoon seen point de vue, loolu rek moo nekkoon seen fu ñu mën a jàpp ba argumenté, parce que Yàlla da leen a xañ xam-xam, Yàlla xañ leen xel bu xarañ boo xam ne dañuy mën a segg seggantal. Ñeneen ñi nag vraiment am nañ xam-xam, mais bon xataraayu, comme disent les enfants, bon xataraayu, parce que seen xol yu ñoo ñuul ku ba ndogalu Yàlla mënuñ kaa nangu. Tey Ousmane Sonko le président, li Yàlla def ci moom, nangu ko dong moo fi sës, parce que nangu da yombal duma. Avant loolu, ma leen di ñaan, dugal naa sama lien chaîne YouTube Les Flowers, ngeen abonné ci chaîne YouTube bi, parce que dama bëgg commencer def ay vidéo ci chaîne YouTube bi. Wax naa ko TikTok, waxaat naa ko Facebook. Donc ñu ne le président Ousmane Sonko dafa aborder le point sur l'homosexualité. Première chose bi, dof boobu ñuy wax, xaw ma Ahmed Ndoye, xaw ma mu naan pourquoi tuddut homosexualité, il appelle l'homosexualité le phénomène. Phénomène la koy wax. Mais Ahmed, dangay laajte lan mooy phénomène, dangay tojal nit ñi lan mooy phénomène. Soo ko tojee ba pare, daañ xam ndax war na ko wax wala waru ko wax. Déjà nit lépp lum siidee wax mun na wax phénomène. Siide mooy loo seexloo wax, muy benn. Ñaareel bi, lan mooy phénomène? Phénomène dañ la naan mbir bu nekk la boo xamante ne ni dafa complexe, maanaam dafa compliqué ba vraiment ay scientifique war nañoo toog daf ci gëstu. Loolu mën na nekk phénomène. Ñu ne la phénomène mën na nekk loo xamante ne nii rek ab mbir la boo xamante ne nii dafa jékkee-jékki rek nekk ci penc mi. Bi mu nekkee ci penc mi, dafa bett nit ñi. Ni mu nekkee ci penc mi, nga xam ne dañ koy waxtaanee, fu ñuy toog dañ koy waxtaanee. Ci ñaari définition yooyu ma joxale ci phénomène, ndax homosexualité da cee bokkul? Si, parce que benn, l'homosexualité mun na def étude scientifique, mun na def l'objet d'une étude scientifique ba xam ndax feebar la. Lan moo mën a xiir jigéen nga ne man bugguma góor, jigéen laa bëgg? Lan moo mën a xiir góor nga ne man bugguma jigéen, góor laa bëgg? Mun nañ ci def une étude scientifique ba xam ndax problème mu kii la, malformation la, problème mu topp sa bakkan la, problème mu lu bon la, problème mu lan la. Suñu leen ne phénomène mooy mbir moo xamante ni dafa ñëw bett nit ñi ba nit ñi di ci waxtaanee, ndax homosexualité nekkul mbir moo xam ne dafa jékki-jékki rek débat bi imposé wu, fu ñuy wax wax ne homosexualité? Pourquoi? Parce que su nekkee ni homosexualité existe na depuis très longtemps, lan moo indi affaire bi ñëw surprendre nit ñi avec une telle violence? Mooy dafa am réew yoo xamante ne nii dañu génne homosexualité bu ñu considéré woon comme une maladie, teg ko comme un fait naturel. Yemuñu teg ko ci un fait naturel, am ay borom doole yoo xam ne ñoom ñoo ko jàpp ne homosexualité bu kat dañoo war a pousser tous les peuples ñu accepter ko. Kon mu nekk benn fait boo xamante ne dafa surprendre nit ñi, parce que homosexualité mës naa exister, mais défense bi ñu ko bëgg a ni ñu ko bëggee défendre, loolu moo jékki-jékki surprendre nit ñi, ñëpp di ci wax. Ñu ne le président Ousmane Sonko, lan lañ ko mën a xarabee, lan lañ ko mën a critiquer? Mooy dafa ne l'homosexualité est tolérée mais n'est pas acceptée. Si l'homosexualité est tolérée, pourquoi? Parce que dafa ne tamit l'homosexualité lu fi nekk la, lu ñu xam la. Lan mooy wane ne lu fi nekk la, lu ñu xam la? Mooy homosexualité, sénégalais yi bañ nañ ba wutal nañ ko ñetti tur ci suñuy jàng nasaraan, lu ñuy wax les différents registres de langue, mooy le langage familier, le langage courant et le langage soutenu. Pour ñi ko xamul, ñu jéem a xool nan lañ koy tekkee, même su nekkee dina jafe sax. Ci jàngum nasaraan comme ci jàngum wolof, dañu ne sooy wax par rapport ak ki ngay waxal, am nga cër booy utiliser, am nga nooy def ba wax ji gën a ormawu, gën a baax, gën a neex a dégg. Plus nag ngay def effort pour wax ji gën a ormawu, gën a neex, gën a neex a dégg, yaa ngi ci langage soutenu. Plus ngay fexe nag na wax ji am orma rek.
Te bu mu am benn faute boobu, yaa ngi ci langage courant. Plus ni ngay waxee nag, da nga koy waxee de manière très libre, nu mu la neexee, nu mu la safee, boobu yaa ngi ci langage familier. Ñetti façon langage yooyu moo am. Ñetti façon langage yooyu dafa am ci nasaraan, am ci olof: le langage courant, le langage familier et le langage soutenu. Le langage familier bi ne nañ moo ci gën a tuuti. Tey moo tax lu mel ni nu mu mën a expliquer, ma joxe benn exemple. Tey nit ki mun na ne man damay saw, donc man damay saw, lim tekki la tekki. Mais keneen day ñëw ne man damay tuur ndox. Mais keneen mun na ñëw ne damaa soxla sama bopp, damay joxoñ. Man nit mës na ma wax damaa bëgg a joxoñ, ma ne ko luy loolu, parce que xaw ma ko woon. Mais après la ma expliquer ne damaa bëgg a saw. Donc gis ñett yooyu, kon langage yi wute nañ. Tey mun nañ ne kii nelaw na, kii dee na, kii faatu na, kii wuy ji na boromam, kii làqu na, kii dellu na àjjana, kii nii, kii nii, kii nii. Loolu yëpp mu ngi tekki ne rek kii dee na. Mais par rapport ak ki dee, wala par rapport ak kiy wax, wala par rapport ak ki ñuy waxal, dinañ xool ni ñu koy mën a seggee ak seggaat. Kon ñetti langage yooyu dafa am fii ci Sénégal. Góor jigéen dañ ko wutal ñetti langage yooyu, muy courant, muy familier, muy soutenu. Le langage familier bi nga xamante ne nii nu mu saf lañ koy waxee, dañu naan kii puuskatu puub la. Ngeen jéggal ma ci wax ji, mais sooy wax pour nit ñi nànd, foog nga waxee ko ni mu mën a nekkee. Da ngay naan kii puuskatu puub la. Loolu c'est le langage familier. Suñu la neewoon waxal, wax ko ci langage courant, danga naan kii góor jigéen la. Suñu la nee wax ko ci langage soutenu, danga naan kii borom ñaari tur yi la. Kon léegi baat bi nga xamante ne nii ñun Sénégalais yi wutal nañ ko les différents langages, wutal ko le langage familier, le langage courant, le langage soutenu, nan lañ mën a naa fekkee ba ne existé wul, wala nan lañ mën a naa fekkee ba ne Sénégal xamu ko? Muy benn. Tey soo jëlee baat bi nga xamante ne nii mooy baat bi ñuy wax euthanasie, mooy comme nit ku feebar ba sonn, ñu jox ko ay substance, ay garab yoo xam ne da koy rey. Loolu baat boo xamante ne nii la, Sénégalais yi xamuñu ko. Tax euthanasie, tey soo ñëwoon nga ne Sénégalais définir ma lan mooy euthanasie, da koy mën a définir, mais du la jox baat bu méngoog moom. Mën na la ne rek comme ni ma waxee nii, mooy nit ku feebar ba sonn, ñu doggali ko ngir abréger ses souffrances, maanaam dagg souffrance am ngir mu noppalu ko. Noonu lañ la ko mën a waxee, parce que euthanasie Sénégalais xamu ko. Tekkiwul doggali, parce que doggali souvent Sénégal suñ koy wax, kii mën na doggali nit, benn aspect bu péjoratif la, benn aspect bu soxor la. Maanaam nit nga jàpp nit ki, xas ko ba mu ràpp, nga ñëw waxaat ko leneen loo xam ne daf ko doggali, daf ko abattre. Wala xeex am, kii ñu dóor ko deewagul, nga ñëw yen ko dara mu dee, ñu ne moo ko doggali. Donc doggali, le mot doggali est utilisé au sens péjoratif, mooy nga terminer benn liggéey bu bon ba gën kaa rey, gën kaa toroxal, gën kaa sonal. Mais euthanasie ci boppam bi nga xamante ni nii mooy tekki nit ku feebar ba sonn, nga daal di ko jox ay garab yoo xamante ne nii da koy rey, mais rey boobu métit bi du yegg nii ni nga ko naroon a bàyyee, feebaram bi di ko gën di sonnal, di ko gën di sonnal, te nga xam ne quoi qu'il en soit day dee. Léegi kon euthanasie boobu, suñu la ne woon définir ko ci olof wala joxel baat bu koy tekkal ci olof, doo ko mën a joxe. Lépp lu dëkk xamul mun na ko tekki. Entre tekki ak joxe baat buy dëddoog moom dafa wutale. Muy benn. Ñu ne góor jigéen toléré nañ ko. Waa fii Sénégal, kan moo mun a taxaw ne góor jigéen toléré wuñ ko? Parce que suñuy wax dara, réew toléré na ko wala toléré wuñ ko, duñ nekk benn par benn, mais dañuy xool lu gën a bari ci waa dëkk boobu, ban conception lañ ci am. Tey fii Sénégal, ñi nga xamante ne ni waa Sénégal yëpp d'accord nañ ne góor jigéen lañ, dañuy live. Ñeneen ñoo xam ne duñu góor jigéen, bugguñu seen doom nekk góor jigéen, bugguñu seen mbokk nekk góor jigéen, dañuy dem di déglu live ba di ca kontaan, di ci bëggee. Fii ci Sénégal, nit day nekk góor jigéen di wax dara loo xam ne dalay reetaanloo, te loo accepté wul du la mën a reetaanloo. Déjà donc am nañ différence, am nañ warugalu def différence entre qu'est-ce que c'est accepter une chose ou bien un phénomène et qu'est-ce que c'est tolérer un phénomène. Accepter mooy li nga xam ne nii da nga ko nangu, da nga ci bind, da nga ci joxe sa approbation, mën nga taxaw di ko défendre, yow bëgg nga ko doon, mais bëgg nga say ay nit doon ko. Tolérer nag mooy loo xamante ni yow d'accordoo ci, àndoo ci, mais li nekk la mu ngi nii tegu, danga ciy màndu wala doo ci nekk daal, da ca kii, doo ci nekk daal di ca rayante. Mais Sénégal looloo fi am. Am na ci ñoo xamante ne nii góor jigéen rey lañ ci xam.
Am na ci ñoo xamante ni góor jigéen duñu jege, duñu laal, duñu kii. Mais sénégalais, est-ce que ñun mun nañu toog fóotum biir nekk ñu ne góor jigéen ñi nga xam ne am nañ Sénégal ba nit ñi xam leen, wala ñu nekk ay sénégalais génn beneen réew, nekkuñu di def live, ay sénégalais toog di leen déglu? Loolu nag, pour mu gën a neex a dégg ci xel, foog ñu définir lan mooy góor jigéen. Ñun nan lañ déggee góor jigéen? Sénégalais lan la doon wax góor jigéen? Parce que sànq bu may définir phénomène, bu président Ousmane Sonko waxee phénomène, moo tax ma leen Ousmane Sonko dafa dégg. Dañu la ne phénomène mbir bu ñëw la wala bu fi nekk boo xamante ne ni dafa am effet surprise, effet de surprise, maanaam lu bette la. Parce que ñun sénégalais, dégg-dégg bi ñu am ci góor jigéen ak ñeneen ñi dégg-dégg bi ñu am ci góor jigéen du woon benn. Ñun lan la ñuy wax góor jigéen? Mooy góor gi nga xamante ne nii tey pengo sa yax yi. Lan la ñu naan pengo sa yax yi? Parce que góor dañuy bëgg nga dox doxuñu góor, wax waxuñu góor, xool xooluñu góor. Mais góor bi nga xamante ne ni dem na, yow yaa bëgg lèvre rose, yow yaa bëgg sollu lu génne say forme, yow yaay jël sa baat travail ko ba sooy wax di ko lokk, di wax ndànk, di wax doucement, yow yaay xool da nga war a léttu, da nga war a bënn jaaroo, sooy wax di ragaju, di taasu. Ñun kooku Sénégal duñ ko considéré comme góor. Dañu naan kii dafa góor jigéene wala kii dafa góor jigéen la, wala bàyyil sa yëfu góor jigéen yi. Ñun Sénégal, xanaa léegi la jamono changé sax ba lu mel ni formation professionnelle, soo fa demee, lu mel ni filière togg, góor ñi dañuy togg. Léegi la jamono changé sax ba góor di dugg waañ di togg, mais bu njëkk waañ ba sax jigéen du fa jaar. Ñun Sénégal am na xeet yoo xamante ni cin sax góor du ko yëkkati. Loolu mooy wane ne benn inacceptation bu am ci mbirum góor jigéen. Mais lan lañ doon wax góor jigéen? Mooy donc koo xam ne day def yëfu jigéen. Waa loolu toléré wuñ ko Sénégal. Ñaata yoon la jigéen di am xewam, jël góor ne ko teg ko ci digg xew ba, ci digg géew ga, mu naan bàjjen diw moo joxe diw, tantaay diw moo joxe diw, lii moo joxe diw, alors que loolu mbirum jigéen la woon. Bi jamonoy baax, dañu naan lang góor ña ci góor ña, jigéen ña ci jigéen ña. Su mariage amoon, dañu naan ñun suñu defee suñu yëfu góor ba pare, nañ bàyyi jigéen ñi def seen mbirum jigéen, li ci des mbirum jigéen la. Xanaa loolu lu nit gàtt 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 xam-xam, gàtt gàtt dégg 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 nga ko. Def nañ suñu yëfu góor, lu ci des yëfu jigéen ñi la. Mais léegi suñu demee ba yëfu jigéen ñooñu, góor ña ñëw di ko xëccoog jigéen ña, ñooñu la ñu naan ñii dañoo jigéen ñi, dañoo ñàkk fayda, dañoo góor jigéen ñi. Te loolu lu ñu accepté la. Da nga gis ne kii dafa ñàkk fayda, billaay góor ñi léegi ñoo dàq wax jigéen ñi, billaay góor ñi léegi ñoo dàq taasu jigéen ñi, billaay góor ñi léegi ñoo dàq ragaju jigéen ñi. Mais da nga koy wax nii, donc wax bi nga koy wax, cela veut dire que accepté woo ko. Mais tamit ni nga koy waxee tamit du nekk wax bu ànd ak rigueur, mooy wane ne am nga ci benn tolérance. Donc le sénégalais lambda ou le sénégalais tout court, bu njëkk góor jigéen bu mu xamoon mooy góor bi nga xamante ne nii day jigéen jigéenlu wala day def mbirum jigéen wala yaramam dafa jigéene. Góor jigéen bu mu xamoon ñuy wax garçon manqué mooy góor jigéen bi nga xamante ne nii lenn jigéen nekkul ci moom. Parce que ci suñu société traditionnelle, ci suñu culture, dañu naan jigéen da ngay dox ndànk, wax ndànk. Dañu naan jigéen ak loo munti doon dangay nangoo nekk ci ginnaaw góor, góor nekk sa kilifa. Mais loolu ñun dañ ko accepté, dañ ko nangu. Fii jigéen ñi buy génn di rëy làmmiñ di wax yépp, soo paree am nga góor goo xam ne mooy sa kilifa. Ndax jigéen, bés bi ngay juddu ba bés bi ñu lay dugal ci bàmmeel, da ngay nekk ci kilifteef. Ndax loolu suñu société moo ko accepté. Da ngeen a bëgg a wax mbirum góor jigéen rek, déglu leen bu baax. Lu tax ma ne suñu société moo ko accepté? Jigéen soo juddoo, sa yaay, sa baay, nu ñu lay protéger bokkut ak nu ñuy protéger góor. La preuve, góor su xasee am 2 ans, 3 ans rek, xale yu góor yi suñuy dem dañ koy fob wala ñu tingom ko, wala du moins Kaolack bi ma nekk, suñuy football yóbbu ko, suñuy naani ataay yóbbu ko. Mais su nekkee nit ki jigéen la, bébé bi jigéen la, 2 ans, 3 ans, yow yaa koy toppatoo, yow yaay ji. Koo koy jox danga koy xam, ci kër gi lay toog, du génn di doxee nu góor gi di doxee. Parce que am na explication, mun nañ ne parce que jigéen moo gën a fragile, loo mën a def ci jigéen munoo kaa def ci góor. Su ngeen demee ba weesu foofu di am 12, 13 ans, ku jigéen ki dañ koy commencé naan nañ ko teg ci penc mi jàng, nañ ko teg ci digg kër gi, jàngal ko liggéeyu jigéen, na jàng togg, na jàng fóot, na jàng raxas, na jàng nu muy woddoo sër, na jàng nu muy waxee, na jàng kersa, na jàng nu muy toogee. Ku góor ki boobu temps su jàngiwul école wala mu jàngi alxuraan, mu ngi ci biti di football, di def lépp. Te dañuy dem ba naan borom càmmeñ du të. Pourtant dañu ne borom jigéen du të de, dañu naan borom càmmeñ du të.
Kon nga xam ne société sénégalaise accepté na ne jigéen loo munti doon doon doon, góor mooy sa kilifteef. Mais soo demee ba war a am jëkkër, sa baay su la tegee ci géew, lu mu lay wax? Bés ndekki tey samay responsabilité dañ nañ ci yow, mais ni ma la yaree ci ngor, ci jom, fexeel ba yóbbu ko fa. Olof Njaay ne la jigéen loo munti doon, sa daraja bàyyi ko sa kër baay. Sooy dem sëyi, dañ la naan yow sa daraja bàyyi ko sa kër baay, sa taar jël ko jaay ko sa rakk bi toog ci biir kër baayam di wuti jëkkër te amagu ko. Mooy lan? Mooy sa jëkkër bul ko jaay taar, bul ko jaay diplôme, bul ko jaay daraja, bu ko jaay tur. Loo ko war a jaay rek mooy déggal ko, topp ci ndigalam. Daf nañ ko wala defuñ ko, beneen mbir la. Def nañ ko wala defuñ ko, beneen mbir la. Mais société sénégalaise loolu la accepté. Moo tax dañu naan jigéen soo bëggee jur mbaxana dangay nangoo doon dàll, mais duñu wax góor soo bëggee jur mbaxana dangay nangoo doon dàll. Dañuy teg jigéen ne la yaa ngi dugg ci néegi sëy, yaa ngi dugg ci buntu muñ, muñal, maslaayal, jëllaleel, gàttal làmmiñ, gàttal tànk. Dinañ ko def wala duñ ko def, société sénégalaise loolu la ñuy waxtaanee. Pourtant jigéen ñi peut-être gàttuñu tànk, peut-être gàttuñu làmmiñ, à commencer par man damay wax samay soxla. Léegi accepté bi ñu ko accepté, mais tamit dañoo tolérer leneen. Lan mooy tolérer leneen? Dañoo tolérer les droits de la femme. Tolérer les droits de la femme moo tax ñu indi parité, ne fu benn góor nekk na fa benn jigéen nekk. Tolérer les droits de la femme moo tax poste yoo xamante ni dañ koy jox jigéen mu yilif ay góor kese. Tolérer les droits de la femme moo tax ñu ne jigéen bi nga xamante ne nii bëggul am wujju mën naa wax jëkkëram signeel ma monogamie. Tolérer les droits de la femme mooy tolérer mbirum jigéen, mooy tax góor takk la ba pare ne ah ma chérie bàyyil ma togg wala nañ dem restaurant. Pourtant loolu yëpp du loo xamante ne nii suñu société daf ko xam, mais pourtant dañ ko tolérer. Maanaam soo ko defee duñ la ci xas, duñ la ci xànc, mais pourtant liñ accepté nag mooy jigéen ñu muur la nga sëyi, déggal sa jëkkër, toog ci wetam. Su la waxee waaw nga ne ko waaw la, su la nee xonk na nga ne ko xonk na, su la nee ñuul na nga ne ko ñuul na, kuku di ko toggal, di ko yëkkal. Loolu mooy li nga xam ne société bi daf ko accepté. Soo ko defee ñëpp a cay kontaan. Li ñu toléré nag mooy jigéen bu ne way man dañ maa dugal école, dugal sama jëkkër école, dafa war a liggéey teral ay waajuram, damaa war a liggéey teral samay waajur. Lu ñu toléré mooy jigéen bi nga xamante ne ni dama am sama réunion politique, dama war a bokk ci kii instance politique yi, damay dem di réunion, du ma nangu benn góor di ma ko aaye. Lu ñu toléré mooy jigéen yilif góor ci administration bi. Lu ñu toléré, lu ñu toléré, lu ñu toléré. Léegi le président Ousmane Sonko, il a bien pesé ses mots quand il dit l'homosexualité est tolérée et n'est pas acceptée. Parce que toléré góor jigéen ci suñu dégg-déggin góor jigéen, parce que réew mu nekk am na baat boo xam ne noo koy déggee, am na mbir moo xam ne noo koy gisee. Par exemple tey man su may def technique de communication, damay naan à mes élèves, sooy wax ak nit di def discours, il faut vraiment regarder la personne droit dans les yeux. À la limite même, il faut dévorer la personne du regard. Loolu dama koy def ci technique de communication. Kon ce qui veut dire que toléré nañ ko, mais est-ce que accepté nañ ko? Sénégal sooy wax ak sa kilifa, sooy wax ak keneen, dañ la naan su nit di wax ak yow da nga ne jàkk sa bët. Jigéen da ngay am kersa, nit da ngay am kersa, bàyyi sa bët yi nga ne jàkk. Moo tax toujours y a une différence entre tolérer et accepter. Le président Ousmane Sonko mu ne toléré nañ ko, mais accepté wuñ ko. Donc ñun suñu dégg-dégg ci góor jigéen, c'est pour dire quoi? Avant may fàtte, par rapport au regard, tey la société française, sa papa suy wax ak yow, sa yaay suy wax ak yow, nga xool ko droit dans les yeux, du nekk manque de respect, parce que seen culture la. Li ngay def fii ñu yëkkati ko def ko lu baax, soo ko defee fee ñu yëkkati ko def ko lu bon. Ci société sénégalaise, ci société occidentale, autant pour moi, nit di wax ak yow nga ne ko jàkk, xool ko les yeux dans les yeux, signe d'affirmation la. Mais dans la société sénégalaise, sa baay, sa jëkkër, sa mag, sa sëriñ, koo xam ne am na kilifteef ci yow, suy wax ak yow nga ne ko jàkk ci bët, signe ñàkk kersa la, signe reewaande la. Kon ñaari réew ñoo xam ne bokkuñu culture, bokkuñu gisin, gis-gis, mënuñu leen naa ne foog ngeen am même vision ci benn affaire. Góor jigéen ñun ni ñu ko jàppee woon ba toléré ko mooy góor buy def yëfu jigéen, te loolu toléré nañ ko. Ku mu neex toléré nañ ko, ku mu naqari toléré nañ ko. Ndax nit day am sa xew, ñaata jigéen ñoo mën a nekk géew, waxal la ba mu baax, joxal la say teraanga, nga nekk fu ñukk dem jël góor, góor guy lamsal, Góor guy ragaju, góor guy sànni loxo, dàq ko fuuf jigéen ñi. Est-ce que daa tax kooku ni amul xarit? Est-ce que daa tax kooku amul àndandoo? Est-ce que daa tax? Est-ce que daa tax? Est-ce que daa tax? Pourtant mi ngi am xarit, mu ngi am àndandoo, mu ngi dem ci télé yi, mu ngi dem ci lépp, te pourtant suy wax ma ngay sànni bët ja, ma ngay sànni loxo yi. Mais góor dëgg du def loolu. Ñun ñooñu dañ leen di naan ñii góor jigéen la, ñii dañuy góor jigéen, góor jigéen lu, ñii dañoo jigéene, ñii dañoo def nii, mais toléré nañ ko, dinañ wax ak ñoom. Bien vrai que nag yow mi comme que danga ko toléré te accepté woo ko, sa doom bu góor suy dox di sànni loxo yi nga ne ko xee say fu jigéen yi na rak. Sa doom bu góor su jegee sa waañ bi nga ne ko xee ci biti, jigéen ñi ci jigéen ñi, góor ñi ci góor ñi. Ñàkk kaa toléré moo tax ci lislaam sax góor ak jigéen suñu amee 7 at dañ leen di tàkkale fu ñuy nekk. Kon ñun toléré nañ homosexualité ci sunu déggin, na leer, ci sunu déggin. Su nekkee ni sunu déggin ci homosexualité mooy déggin ni nit koo xamante ne nii dafa nekk góor ba pare di jigéen jigéen lu, loolu fii lañ ko toléré ba mu saf. Ñu toléré ko de manière virtuelle, maanaam ci réseaux sociaux yi da ngay gis, bugguma tooñ moo tax du ma tudd ay tur, da ngay gis ñoo xam ne dañ leen xàmmee ni ñii ay góor jigéen lañ, wax nañ leen ko ba mu leer naa ñu te ñoom nëbbuñ ci dara. Mais tey suñu doon def laayu ay sénégalais yuy dugg foofu naan bilaay diw moo may rey, bilaay diw tontu rek la mun, pourtant ñooñu dañu bañ góor jigéen, mais toléré bi ñu ko toléré moo tax mun nañ ci ñoom déglu. Te loo sib, loo accepté wul, da nga ko sib, doo ko déglu, du la neex, du la reetaanloo. Kon nañu arrêté di def manipulation, parce que fii manipulation du fi dox. Ñu ne waat le président Ousmane Sonko ci mbirum góor jigéen bi jëlu ci un discours franc, jëlu ci benn discours bu dëgër bu leer nañ. Discours dafa mën a leer, gën a leer ba nit suy wax mun nga wax directement, mun nga wax indirectement, mais mun nga wax ci comparaison. Lu mu ko wax, daf ko ne yéen France, la polygamie vous pose problème, accepté woo leen ko, nangu woo leen ko. Mu ne ko man sax xam naa ne bés bu may débarquer France damay ànd ak sama ñaari jabar. Mais France nangu wuñ polygamie, accepté wuñ polygamie, mais toléré nañ ko. Nan lañ ko toléré? Maanaam biir France doo fa toog ne man la Ibrahima, je suis polygame. Loolu accepté wuñ ko. Mais nga nekk sa polygame, waxoo kenn, sonaloo kenn, dérangé wu leen. Nga nekk un président polygame, teewut ñu am ak ñoom yow relation. Nga nekk une personne polygame, teewut ñu xaritoog yow. Mais par contre, dans leur territoire français, foofu doo assumer ne man polygame laa. Ñun tamit Sénégal fii, nga nekk góor jigéen di làqatu sa néeg, duñ la wër di la làqar ci. Mais taxaw télé ne way je m'appelle tel, mais je suis homosexuel, je défends les homosexuels, loolu lañ ko accepté. Ban télé ko sañ a def ñu tàll? Ban télé moo sañ a invité nit mu ñëw sans langue de bois ne je m'appelle tel, je suis lesbienne wala je suis homosexuel, te taaluñu télé bi? Dinañ taal télé bi, muy premier dégât. Mun nañ tëj télé bi, muy deuxième dégât. Mu waa Corée dinañ la bind, muy troisième dégât. Conséquence xaw ma dégât. Mais pourtant télé mën na invité koo xam ne day wax di taasu, di fecc, di def lii, di def lii. Mais ñun góoru Sénégal dëgg xamee wuñ ko woon loolu. Nañ waxante dëgg te Yàlla tax. Soo seetloo góor goo xam ne ca village bi lañ ko yaree, muy góor dëgg maam Yàlla, lu ñu naan góor dëgg, góor maam Yàlla, day solu sol lu yaatu, du sol dara loo xam ne day génn formam. Pantalon yu sew yi yëpp ci ville yi la xewee. Dañuy sol sa caay wala soo solu sa caay nga sol sa pantalon bu yaatu. Sooy takk benn jaaro ngay takk, montre ngay takk, diw sax amaana doo ci jaar. Sa bopp bi su naree am karaw nga wat ko wala nga rasta def fi fu Baay Faal. Sooy waxtaan ca penc ma ngay dem, yàgg góor ña yéenay waxtaan. Xanaa ñàkk a nangu, ñàkk a nangu, ñàkk a accepté góor jigéen dafa dema dema dem ba tey dama leen di jox benn exemple ba touché sax religion bi. Ndax julli jàkka, julli juma tey, wala julli bésu korité, wala julli bésu tabaski, da ngay gis ne góor ñi rek ñoo am habitude di dem. Rarement ngay gis jigéen ñuy dem. Suñuy takk sëy, pourtant dañuy naan ku jigéen ki dafa war a toog, ku góor ki toog, ñu xutba, ku góor ki di dégg, ku jigéen ki di dégg. Mais soo seetloo xutba ba, souvent ku jigéen ko du ko fekkee, tellement que dañoo bëgg a def séparation: góor ña nañ yem ca góor ña, jigéen ña yem ci jigéen ñi. Lii mooy culture sénégalaise. Acceptation bi ñu ko accepté nag mooy ñun ñii jigéen ñi, te ci jigéen ñi ñoo ko gën a accepté ko góor ñi.
Parce que c'est très rare nag, nañ waxante dëgg nag, nañ toxoñ suñu bët yi waxante dëgg. C'est très rare nga gis langu góor ñu jël ab seen moromu góor teg ko muy taasoo ak ragaju. Neexu leen, safu leen. Su doon wax ba daaw géej, kenn du yëkkati dërëm, kenn du ko xool sax. Da ngay gis ñoo xam ne sax dañuy jóg aw seen yoon dem. Mais ñun jigéen ñi, ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp, ñun ñoo war a seetaat suñu bopp. Ñun ñooy organiser xew, bàyyi fi sa moromu jigéen boo xam ne moo mën a taasu, moo war a ragaju, nga bàyyi ko fa dem jël góor lëng maam Yàlla mu nekk fay fecc, di lëmbal, di ragaju, di xaste, di wax lu kenn xamul. Ngeen koy tàccu, di yëkkati seen xaalis di ko may. Te comme que jigéen ñooñu ci société bi lañ dëkk, jigéen ñooñu am nañ ko tolérance. Nañ waxante dëgg. Góor jigéen ñi, ñan ñoo leen gën a teral? Ñi nekk góor jigéen bañ xam ko, ñan ñoo leen gën a teral? Duñ ay extraterrestre, duñ chinois, duñ leen. Jigéen ñi ñoo leen teral naan sama géer bi, sama lii, sama laa. Ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. Mais pire encore, pire encore, au-delà de la tolérance, ñi nga xamante ne dañu tuddee seen bopp féministe, dama leen di wax ti leen waxaat: lu ñor ñu xeex, lu ñorul ñu xeex. Est-ce que da nga leen di gis ñu toog ni: oui, moi Dado Camara, avec le sobriquet La Révoltée, je suis féministe, mais je suis foncièrement contre l'homosexualité. Je trouve que l'homosexualité, c'est un acte contre nature, une chose à combattre. Les homosexuels ne doivent même pas être considérés comme des humains. Ils ne sont même pas de la merde, ils sont de la sous-merde. Waaw, discours boobu, est-ce que les féministes dañuy toog di ko def? Est-ce que ñi nga xamante ne dañuy prétendre ne dañuy défendre les droits de l'homme, est-ce que dañuy oser def ko? Man nag, personne bu libre la. Kenn du ma menacer visa, kenn du ma menacer tur, kenn du ma menacer dara. Parce que tey jii, soo bëggee nekk féministe boo xam ne dañuy reconnaître sur le plan mondial, ngay mën a voyager, def lii, foog yenn yi ngay dem avec douceur. Man duma ko def. Man, je me dis toujours, te su ma koy wax toujours ci français laa koy wax: je m'appelle Dado Camara, connue sous le sobriquet La Révoltée. Je suis foncièrement contre l'homosexualité. Pour moi, l'homosexualité, c'est un acte contre nature à combattre par toutes les formes. Mu leer nañ. Bu ma benn féministe taxaw nag naan danga may tontu, ko bëgg a wax, da nga génn à visage découvert, nga def nii ne: man dama bañ mbirum góor jigéen, bu ma laal, bu ma jege, nañ ko xeex. Duñu sax ay nit, ay merde lañu, ay sous-merde lañu. Loolu mooy tontu bi. Ngir Yàlla, seen làmmiñ rëy nañ, rëy na. Féministes yi laay wax, yenn ci ñoom, seen i làmmiñ rëy nañ, réew nañ, xamadi nañ. Mais kuy tontu, fais ce que j'ai fait: génnal nga ne: moi, je m'appelle Dado Camara, je suis professeur, je suis foncièrement contre l'homosexualité. Je voudrais qu'on combatte les homosexuels. Ils ne doivent pas avoir la paix dans ce pays. Bul ragal ko la ci taxe de homophobie, bul angu. Wante déedéet, complexe bu sénégalais yi am mooy pour ñoom, soo taxawee wax sa position ferme sur l'homosexualité, ah déedéet, tu es une personne fermée d'esprit. Mais loolu, tubaab yi ñoom ñoo dugal ci ñun ne kuy xeex homosexualité, c'est que tu es une personne intolérante, tu es fermé d'esprit. Mais ñoom, lu ñuy xeexee la polygamie, nu ñuy xeexee le voile islamique, est-ce que dafa tax ñu ne leen vous êtes des personnes petits d'esprit? Mais si l'homosexualité est un choix, la polygamie aussi demeure un choix. Su nekkee ne mën nañ may doomu aadama mu ne man jigéen laa, mais yëguma mbëggeel, yëguma cofeelu du ci sama moromu jigéen, France développé ko, nangu ko, accepté ko. Mais lan moo tee nga ne man góor laa, mais ñaari jabar moo ma mën a doy? Ñaari jabar yi ngay takk, nga ne ko: yow yaay sama première femme, mais su ma la takkee, dinaa jël keneen teg ko sa kaw. Mu d'accord ca. Ñaareel bi ba nga koy takk, nga ne ko: am naa première dame ba pare, dama lay takk nga topp ci ginnaawam. Mu d'accord ko, ay mbokkam yëg ko, société bi yëg ko, ñaar ñi jigéen ñi yëg ko, yow nga yëg ko, nëbboo ci kenn. Léegi loolu, est-ce que du liberté? Faut pas vouloir le beurre, l'argent du beurre et la crémière. La France mënut a toog naan: oui, la liberté, oui, il faut avoir, c'est une question de droit humain, c'est une question de droits humains. Mais c'est aussi une question de droits humains pour une femme de dire: moi, je ne veux même pas être la première femme, je veux être la deuxième femme, je veux être la troisième femme. Mais c'est une question aussi de droit en tant qu'homme de dire que j'ai la possibilité sexuelle, j'ai la possibilité financière, j'ai la possibilité psychologique de tenir deux femmes et je voudrais avoir deux femmes. Li ci yoonu doomu aadama moo tax président Ousmane Sonko, lu mu wax dëgg-dëgg la laaj. Moo tax mu aborder polygamie woon Mélenchon ne ko ni ngeen taxawee, parce que c'est votre désir de vivre En commun, avec des faits, avec des règles, avec une réglementation qui vous interdise d'accepter la polygamie. Nous aussi, par rapport à nos valeurs, que ces valeurs soient religieuses, culturelles ou sociales, nous ne voulons pas l'homosexualité. Nous n'acceptons pas l'homosexualité. Par contre, ceci est toléré. Lu ngeen bëggoon mu ne déedéet, Sénégal dañoo bañ góor jigéen, nanguwuñ ci dara, toléré wuñ ko. Mais président Ousmane Sonko rus naa génn ci gémmiñam boobu lu dul dëgg. Lan moo tax mu nekk xaritu xale yi, soppee mag ñi? Parce que suy wax day wax liy dëgg, duy wax luy naqari nit, duy wax luy neex nit, mais day wax liy dëgg. Te lan moo wane ne homosexualité toléré nañ ko fii Sénégal? Ba pare ñuy joxe exemple l'homosexuel bu ñu sulli woon lakk ko. Mais ku ñu sulli woon lakk ko, Sénégalais yëpp dañoo jóg ne wax dëgg Yàlla, li taxoon sax ñu ne nañ ko criminaliser, xool ko, mais jël nit sulli ko lakk ko jaaduwul. État parce que daf leen a toléré moo tax ñan lañ tëj. Su nekkoon état toléré wu leen, soo leen rayee daggate leen, seen yoon nekku ca. Mais état dafa am ñu jàpp tëj. Lan mooy wone ne homosexualité accepté wuñ ko mais toléré nañ ko? Ban jigéen moo ñemee taxaw? Mun nañ la ko jiiñ, kii lesbienne la, kii ceci la, kii cela la, mais ban jigéen moo ñemee taxaw ne oui, moi j'ai des orientations sexuelles différentes des autres, en tant que femme je suis intéressée par les femmes? Benn jigéen ñemewu ko def, donc accepté wuñ ko. Mais fii ban jigéen moo ragal wat say bopp, takkoo jaaro, sol pantalon, jëngal lañ koy xaw ma, sol say basket, tekki sa kii, dem salle musculation, am doole, yëkkati sa baat? Jigéen ñëpp ñeme nañ ko parce que toléré nañ ko. Te pourtant loolu mooy jigéen buy góorgóorlu. Fii ban góor moo ragal sol sa pain mu seere sa yaram, takk sa ñetti chaîne teglante ko, bënn say takk say kii, comment dirais-je, takk say jaaro nopp, lëtt sa karaw, lijjanti sa lèvre rose, dem def sa pédicure, manucure, soin de visage, ba sa kanam mooy gën a belli kanamu jigéen, sooy wax di lamsal, di def nii, di def des trucs de femme? Pourtant da nga koy def, du la tee am xarit, du la tee dugg ci jàkka. Bés boo bëggee dugg ci jàkka, da nga koy dindi rek, sol sa grand boobu. Soo demee ci jàkka dañ lay nangu. Du la tee gis nos chefs religieux. Kon toléré nañ ko. Léegi lan mooy problème bi? Léegi lan mooy cas bi? Te ba pare, man dama yaakaar ne la presse, son rôle c'est pas d'être une opposition. La presse dafa war a am benn rôle d'information, d'alerte. Su nekkee ni nguur gi def na lii jaaduwul, nga wax ne jaaduwul. Su nekkee def na lii baax na, nga ne def na lii baax na. Ñu ne sax le journaliste, le train qui arrive à l'heure ne l'intéresse pas. Waaye ba tey ma d'accord ci, mais del xool loo xam ne jaaduwul nga doog a ne jaaduwul. Bul ne jaaduwul rek parce que jaaduwul. Mais tey soo jëlee des journalistes comme Aïssatou Diop Fall, Ahmed Ndoye, ñooñu soo leen jëlee, dañuy nekk des personnes yoo xamante ne nii débat bu ñu munti nekk, même bu ñuy animé, ñun ñu invité leen wala ñuy animé débat, lan ngay gis ci ñoom? Que ñoom toujours de seen position day contrecarrer la position du président Ousmane Sonko, day contrecarrer la position du président Diomaye Faye. Mais journaliste doo def parti pris, journaliste xamul parti politique, journaliste xamul lenn lu muy wax, dooy wax fekk ni c'est son intime conviction, bu mu ko gëstoo lii la ci gëm. Mais journaliste yoo xamante ne nii vraiment dañu ne way nous sommes des opposants. Mais nag yooyu journaliste, yooyu patron de presse, yooyu narkat, toog leen, parce que su nekkoon ne Sénégalais yi joxoon nañ leen nopp bu baax bi, kon du ñu fal le président Ousmane Sonko, kon du ñu fal le président Diomaye Faye. Mais Sénégalais yi ay dof lañ leen jàppee, ay ñu wayadi lañ leen jàppee. Discours président Ousmane Sonko bi nga xam ne il a parlé du silence coupable de Macron, il a parlé des bases françaises, il a parlé des nouvelles relations qui doivent animer les pays entre la France, le Sénégal, l'Occident. Pour nga bañ kaa rafetlu, pour nga bañ kaa nangu, ñett ñi foog mu nekk ci yow: foog nga nekk benn larbin, foog nga am le syndrome de Stockholm, wala nga nekk benn kii, benn jaam, benn esclave. Man maa ne le président Ousmane Sonko, discours am bu rëy bi mu def ci digg UCAD, nga xam ne Afrique yëpp la waxal, par la forme et par le fond. Par la forme, xoolal lu mu solo, solowul sax purement purement sénégalais, mais dafa sol loo xamante ni ça symbolise l'Afrique. Ku ko gis nga xam ne africain moo solo. Mu wax ci waxu base française, muy déjà benn liberté bu ñu war a am moom suñu sécurité bopp, soxlawuñ kenn di ñu ko gardeel.
Mu wax war cee wax le silence coupable des Occidents. Oui, il y a un silence coupable des Occidents. Quand un président dictateur à la solde de la France tue, emprisonne, ampute, exile, la France se tait. Et à un moment donné, il faut qu'il y ait un sauveur. Quand maintenant benn moment jot, l'armée dit: mais ça c'est impossible, on ne peut pas laisser une personne boo xam ne les Africains, les habitants de son pays ñoo boole seen doole jox ko ko pour mu jiite, muy rey di tëj, kenn mënulu ko dara, kenn waxu ci, nañ ko fi jëlee pour ñu amaat suñu jàmm. Boobaa France ak Occident yi tijji seen gémmiñ gu rëy naan: oui, la prise du pouvoir doit passer par la démocratie. Mais pour que la prise du pouvoir passe par la démocratie, il faut qu'il y ait un démocrate à la tête d'un pays. Parce que su nekkee un président boo xam ne da ngay rey, da ngay tëj, da ngay caricaturer, da ngay exiler, li war a tax élection bu normal am yépp nga bafoué ko. Sa ministre de l'Intérieur mooy organiser élection yi, sa ministre, ay say ministre, say nit ñoo koy organiser, sàcc élection yi, xëy taxaw ne diw moo gagné, génne armée, génne police. Mais dans ces pays là, il faut qu'il y ait un sauveur. Li ñu gënaloon mooy saay bu nit di falu, falu par la voie des urnes. Mais am na des imbéciles yoo xam ne soo juumee ba teg leen pouvoir, malheureusement, soit Yàlla dimbale la rey ko, te même su ko reyee sax doomam ñëw toog. C'est le cas de kii Tchad. Même su ko reyee sax doomam ñëw toog. Soit Yàlla dimbale la rey ko, soit dëkk ba jóg ne jàkk jàkkaarloog ñoom. Su violence jaree ñu def ko, su reyante jaree ñu def ko, parce que la violence en tant que telle, balaa may dee ñu ne la violence, elle est à bannir. Est-ce que dëgg la? Kan moo ñu wax loolu? Mais une personne violente tey jii, lu ñu ne la violence est à bannir, tey man su ma fekkoon nit ma xool ko dofuma dina jàpp ma ne ko tal na mbéj ma mbéj ma. Pourtant il est violent, parce que mbéj violence la. Mais est-ce que cette violence est à bannir? Dëkk dóore, dëkk fay, dëkk dóore fayoo koy tas. Suñu bëggee am réew yoo xam ne bépp président par les urnes la jaaree, il faut que ñu teg ay président yu nite, yu nekk ay doomu aadama. La nekk doomu aadama ak am forme doomu aadama du benn, mooy xam liy métti ci nit, xam luy naqari ci nit. Mais fal des pseudo présidents yoo xamante ni ce sont des salauds, des vauriens, nekk ci nguur bi, ñooy rey, ñooy tëj, ñooy exilé. Loolu pour lan la? Yow góor ak jigéen jur la, kii góor ak jigéen jur ko, ñu juree la Sénégal wala ñu juree la Afrique du Sud wala ñu juree la Tchad wala ñu juree la beneen dëkk, yéen ngeen bokk même droit, nga jàpp ko di ko dóor, di ko xas, di ko tëj, di ko exilé. Yemoo foofu, suuf si nga xamante ne nii tey soo nee 17 mètres carrés laa am ci suuf, 17 mètres carrés yooyu dootul yokk, mais population bi day yokk, ñu war a séddoo 17 mètres carrés yi dañuy gën di yokk, mais 17 mètres carrés yi dootul yokk. Nga jël ko di ko jox say moom, say àndandoo, wala di ko jox France. France mi nga xam ne dafa fëriñ kulaayu suñu xel. Léegi nga ne nit ñi duñ ko xeex, dañ koy xeex ba dugg boîte vocale ak lu ñu jaral. Léegi nag des larbins, des gens ñi nga xamante ne ñu am le syndrome de Stockholm, ñi nga xamante ne ay esclave lañ, seen maam ci jaam la woon, seen ndey ñëw nekk jaam, ñoom ñu ñëw nekk jaam, ñoo nekk ci plateau yi di naan dañuy caricaturer le président Ousmane Sonko. Te tuuti ngeen ci, tuuti ngeen ci, parce que amoo leen gëdd gi, amoo leen dayo bi, amoo leen vergogne bi, amoo leen dignité bi, amoo leen personnalité bi. Gis nga, ñun dañoo def taxawu suñu projet. Yéen su leen Sénégalais yi déggaloon kon, est-ce que ñun 54 % de la population dinañ fal le président Diomaye? Te ku fal le président Diomaye, le président Ousmane Sonko nga fal, ndax président Ousmane Sonko moo joxoon Diomaye. Te boobu ba tey nag président Diomaye ñaawulu ci dara. Boobu ba tey président Ousmane Sonko ñaawulu ci dara, parce que yéen lu bon ngeen xam. Lu ngeen bëggoon, président Ousmane Sonko fa mu toog nga ne la wii man maa ko fal. Déedéet, président Ousmane Sonko dafa effacé wu, bàyyi ko mu doxal, bàyyi rakkam mu doxal. Président Diomaye xam ne man mii kat su ma nekkee fii mbirum Yàlla nekk na ci, mais ginnaaw loolu nit ku baax kii yaatu dënn kii di président Ousmane Sonko jàpp na ci, mu jël ko def ko grand frère am. Loolu di bon bon loo seen xol yi. Yéen balaa ngeen di kontaan rek Sénégal di rayante. Su ko defee ngeen di teg seeni mike, di teg seeni musique. Sénégalais yi bu ñuy dee, yéen a ngi teg ci seen télé yi ay musique. Sénégalais yi bu ñu leen di tëj, plus de 2000 personnes ñu tëj leen, yéen a ngi teg ay musique, di xàkkataay, di taggi ay ministre. Moo tax gis nga nekk jaam dara jaru ko. Soo nekkee jaam tamit ci penc mi nga toogoon jaay sa ngor ba nekk jaam, ci penc moom ngay toogaatee, ñëpp di la xoolee jaam te doo tekki tus. Ana alal yu ñu leen joxoon? Ana voyage yu ñu leen joxoon? Ana privilège yu ñu leen joxoon? Lu mu leen jëriñ tey? Man de je préfère su ma xëyee naan sama café Touba kese, bu ma sax am mburu. Su heure añ jotee ma lekk sama ñànkatang, def ci sama tokk diwtiir, wis ci sama kaane. Su reer jotee ma naan sama sombi.
Te lu ma bëgg a wax am capacité wax ko. Te du ma wax ba pare doomu aadama joxoñ ma ne ma jaam nga, du ma wax ba pare doomu aadama joxoñ ma ne ma larbin nga. Mais yéen, vous êtes des larbins, certains journalistes. Vous êtes des esclaves. Ay esclaves ngeen, ay jaam ngeen, tekki woo leen dara. Parce que ñàkk a tekki dara weesuwul nga dëkk ci dëkk, juddoo fa, sa ndey juddoo fa, sa baay juddoo fa, ñuy rey 80 Sénégalais, nga gëmm ci sa bët. Tey nga nekk fi naan oui, yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk jom. Ŋaa ngi leen Sénégalais yi daanu, Sénégalais yi ñoo leen wëccu, ñoo leen seexlu. Benn Sénégalais suñ ko rayoon wala ñaari Sénégalais, média yëpp booloo seen doole naan kii rey nañ ko, nu ko police reyee wala nu ko gendarme bi reyee wala nu ko, comment dirais-je, les nervis ni ñu ko reyee jaaduwul, di ko wax mu def tole. Kon boobaa Macky Sall dina arrêté. Soo gisoon Macky Sall am fitu, nit ñi di dee, faalewu leen, du leen jaale. Benn xale bu nekk Maroc, xaw ma dafa daanu woon ci teen, xaw ma nu mu def, mu bind di ko naqarlu. Macron su boppam xawee métti wala bëñam xaw a métti sax, wala mu am infection de gencive sax, mu taxaw di ko méttitlu, di ko tweeté, di ñu kekkantoo. Te nga xam ne Macky tekkiwutoon dara, tekkiwutoon dara ci juddu, tekkiwutoon dara ci am-am, tekkiwutoon dara ci xam-xam. Lépp lu mu doon, Sénégalais yi ñoo ko ko teg. Su nekkee directeur Petrosen, Sénégalais ko ko teg. Mu nekk premier ministre, Sénégalais ko ko teg. Mu nekk ministre de l'Intérieur, Sénégalais ko ko teg. Mu nekk président Assemblée nationale, Sénégalais ko ko teg. Mu nekk maire de Fatick, Sénégalais ko ko teg. Mu nekk président de la République, Sénégalais ko ko teg. Macky Sall amul lu muy def lu dul jàkkaarloog Sénégalais yi def leen noonu. Moo tax dañu naan nit du bañ nit, mais man dama bañ Macky Sall te dama koy assumer, du ma nekk benn hypocrite. Parce que rey doomu aadama, taxaw ne enquête du am. Macky Sall moom kese moo fi doon dem Fuuta, xaw ma Maatam, taxaw ci otom bi dof dof la, du wokk boppam bi noonu, ñuy dóor ay nitam. Xanaa man mii rek su ma romboon tey gis ñuy dóor xale, su ma ci mënul dara sanaa ko ne soxna si baal ko wala sama càmmeñ baalal ko. Nga romb nga ne yow yaay président de la République de tous les Sénégalais, yëg sa oto. Je me rappelle image boobu laa gën a bañee Macky Sall, image boobu laa jëppee Macky Sall. Mu naan nii du wokk bopp. Su ngeen ko seetee ci internet da ngeen ko gis, nervi yi, parce que ay nervi laa leen mën a wax ñuy dóor. Ana président bi soxla garde du corps? Yow ñu jox la police, jox la gendarmerie, jox la tout ce qui est sécurité. Yéen journalistes yu tekkiwul dara yooyu, jaam yooyu, xaj yooyu, boobu temps ngeen tëj seen gémmiñ yi. Gis ngeen, bu leen ma saagaloo, parce que bugguma saaga. Li ma leen bëgg a wax xeeb ko. Ngeen tëj seen gémmiñ yi, nangu woo leen kaa wone, nangu woo leen cee wax, nangu woo leen ci commentaire. Ba léegi da ngeen bëgg a fatt nit ñi. Yéen xanaa xamoo ne Sénégalais yi ay jaam lañ leen jàppee, ay descendants d'esclaves lañ leen jàppee? Lii mooy dëgg. Beneen bi, Macky Sall lu bon rek la doon def, lu xaraam rek la doon def, lu kenn xamul rek la doon def, lu Sénégalais yi jéppi seexlu ko rek la doon def. Tey su ma leen newoon nit mboqam nan lañ koy waxee ci joolaa, soo nekkul joolaa doo ko xam. Su ma leen newoon nit ni ñuy waxee nit mboqam ni ñu koy waxee ci bambara, soo nekkul bambara doo ko xam, wala nga dégg bambara. Su leen newoon nit mboqam nan lañ koy waxee ci saraxole, soo nekkul saraxole wala nga dégg saraxole doo ko xam. Mais tey Sénégal wërngal këpp, koo laaj nit nu ñuy nit mboqam ni ñu koy waxee, nga ne ko neddo ko baddum. Macky Sall indi fi affaire xeet, benn tooñ xeetam, waa pëlam la njëkk a tooñ, waa mbokk pëlam la njëkk a tooñ, parce que pël yi loo leen mënti waxal xam ne ay nit ñoo xamante ne dañuy jàng alxuraan ba mu fees dell seen dënn. Pël bu jàngul alxuraan ak raar, pël bu amul diine ak raar, pël bu amul liggéey, soit nga nekk sàmmkat di sàmm, soit nga am say tool, soit nga jàng xam-xam ba mokkal ko. Excusez-moi, maa ngi saqat, baal leen ma naan. Jàng alxuraan ba mu toog toog, nit am soxlaam ñëw wax la, nga ñaan ci Yàlla pour mu faju, mu yëkkati weccatam jox la. Ñun pël yi loolu lañ leen xamee woon, di tooñanteeg ñoom. Soo gisee kenn nga ne waay kii pël la rek, mu ne déedéet waay du pël, waay kii joolaa la, kii séeréer la, ñuy tooñante noonu. Macky Sall mu tekkiwul dara te du ko tekki ba àddinay tukki. Dafa foog ne am xaalis, am kër, am jet privé, xaw ma am na ko, xaw ma amu ko, mooy tax nga tekki dara. Tekki dara moo tax mooy nga fi nga juddoo, màggee fi, nga ñeme fay dox te kenn du la joxoñ baaraamu tuuma. Macky tekkiwul tus, bon, iñaan, soxor, iñati. Bi mu soxlaa mairie de Fatick, dafa dem ko séeréer yi ne leen yéenay sama mbokk. Kii nit ki moo foo ñu fal ko, demul Fuuta, demul Matam. Biñ ko falee ba pare, mu indi nedd ko badum, jël administration lëmb ethnicisé ko. Soo duggee ci administration bi, Diallo si journaliste yi loolu lañ waroon a taxaw dénoncé ko, ñu lànk gëmm ci seen bët. Mais Sénégalais yi mat lu ñu doon ne ñun kenn duñu def loo net ko badum, ñun du amul kenn ku ñuy sànni.
Pël yi suñuy mbokk lañ, joolaa yi suñuy mbokk lañ, bambara yi suñuy mbokk lañ, ñun sénégalais lañ. Suñu amee lu ñu métti, dañ koy defante entre sénégalais ba mu saf, mais affaire xeet bëgguñu kaa dégg. Macky Sall forcé ñu ne do ko badum jël alalam am ñum ci jënd. Su ko defee jël xeet benn xeet, bëgg leen a mettre en mal avec la population. Da ngeen ko mën, da ngeen ko mën. Ñun xaritu pël la ñuy am waxtaan, mën nañu d'accord ci kàddu, mën nañu ñàkk d'accord, mais li tax ñuy d'accord ci principe la, li tax ñu ñàkk d'accord ci principe la, mais du mës di nekk ci problème mu xeet. Macky Sall loolu la njëkk a yàqee réew mi. Loolu moo waroon a tax bépp bindkat, bépp borom journal wax leen ci loolu. Ma ne wax leen ci loolu tey, muy joolaa, muy saraxole, muy leneen ak leneen ak leneen, koo ci waxoon nan la ñuy waxee nedd ko baddum ci làkk boobu, su nekkul làkk boobu wala dégg ko, du ko mën a xam. Yeneen xeet yépp, képp ku ñu waxoon nit mbokkam nan lañ koy waxee, soo bokk ci làkk boobu doo ko xamante. Nedd ko badum tey ñëpp a ko xam, te Macky Sall la ko fi indi. Lu bon lu ne mu indi ko fi. Journaliste yi na patt pataaral di wut seen xaalis, di lijjanti seen i voyage, di lijjanti seen i terrain. Da ngay gis ko tekkiwul dara, bëgg a am terrain Almadies te am terrain fii cim. Moo tax nag tadu génne ko def fii la ñuy toog chaque jour, seen jabar yi di xam ne xaalis bu ngeen joxee can yi, xaalis bu ngeen leen di joxe ay ganaar, xaalis bu ngeen leen di yóbboo ay màkk, ay fu nekk ñuy voyager. Ñun safuñu, parce que da ngeen a sàcc, fen, jaay seen dignité, jaay seen ngor. Fii la ñuy toog jàkkaarloog yéen bët ak bët. Seen doom yi ngeen yóbbu ay Canada, ay Suisse, ay fu nekk ñu fay jàngee, université woo université ñu wax fa. Fii la ñuy toog ne rëj rajaaral li leen won ne seen baay te doo da leen a yóbbu Canada pour ngeen jàngi. Waxuma nag ñëpp, am na ñoo xam ne seen papa yi nekkuñu ministre, nekkuñu dara, dañoo liggéey am seen xaalis mu lew leen, ñu jël seen doom yóbbu Canada. Ku ko mën a am loolu nga bëgg, ku ko amul it loolu nga bëgg. Waxuma ñooñu, mais ñi nga xamante ne ni ci fen, rambaaj, nekk larbin, nekk markatu lu may ba ñu tudd ñooñu, ci loolu la ñu jël yóbbu seen doom yi. Ñooñu laay waxal. Gis nga ñooñu, seen doom yi dinañuy toog, duñ mën a tekki dara ci réew mi. Suñ jàngee ba pare ñëw fii la ñuy toog nañ ñu ne ko sa baay dafa fen, dajale alal ji jox la nga dem jàngi. Sa baay dafa seytaane, jaay ngorom, dajale alal bi jox la nga jàngi. Kon daf na ci yow jikko fenkat, daf na ci yow jikko naa fekk fii doo fi diriger. Seen doom ñu ngi foofu, mais kontaanuñu, ñemewuñoo feeñ. Barki démb boo Njaay laa dégg doomu Idrissa Seck bi dañ ko jàpp pour trafic international de drogue, xaw ma nuñ ko waxee noonu. Mais man dama ko déggee, dama ne man am na benn doomu Idrissa Seck moo gisoon il faut donner, il faut voter pour mon père, xaw ma, pour lui permettre d'être président. Gis nga Macky Sall li mu ñu tegoon ñiy imaginer, seetlu woo leen ces dernières années, borom alal yi dañu naan dafa dee parce que dafa am overdose, dañu nekkoon appartement, dañu defoon nii, dañu defoon naa. Ce qui veut dire que Macky Sall loolu la mayoon ay nitam pour mu mën a am ay jaam yu koy fompal tànkam, pour mu mënoon am ay jaam yu ko naan wii wii wii. Daf leen jël ne leen daf leen lu leen neex, dóor leen Sénégalais yi, xas leen Sénégalais yi, matt leen Sénégalais yi, gajj leen Sénégalais yi, sama nga ña nekku ci, kenn du leen tëj. Mais nag par contre da ngeen may raay, di ma raatamele, di ma wëy, ngeen ñàkk jom nangu ko. Mariama Sarr doomam te du moo fi defoon choc, xaw ma da doon dawal sans permis, xaw ma lan la mujjee tous. Idrissa Seck mais ñu ne jàpp nañ doomam. Man du ma ne il est coupable, parce que man je crois fermement à la présomption d'innocence. Mais tey su nekkoon ne Macky Sall dafa nekk ca kaw lañ koy lijjantee, presse bi sax duñ ko wax. Léegi presse bu ñàkk jom boobu ñoom ñooy taxaw bëgg ne ñoom ñooy titre la ñuy gëm ci président Ousmane Sonko. Presse bu ñàkk fulla boobu ñoom ñooy taxaw. Waaye allez vous faire foutre, waay, may leen ni suñu jàmm. Président Ousmane Sonko, yow lañ àndal tey, yow lañ àndal ëllëg. Li nga wax noonu la, ni nga ko waxee noonu la, manqué wul, ëppul. Tu as bien raison de dire que polygamie accepté wuñ ko France parce que seen culture la, te ñun kon mun nañu nangu France accepter homosexualité te ñun duñ ko accepter. Par contre, s'il s'agit de tolérance, toléré nañ ko. Tu as bien raison de dire que ne existe na Sénégal, parce que existe na, moo tax ñu tuddee ko góor jigéen kuy wax langage courant, tuddee ko puuskatu puub kuy wax langage familier, tuddee ko borom ñaari tur yi kuy wax langage soutenu. Ay euthanasie yi nga xamante ne ni existé wul ci suñ ñun, soo waxoon wax ko nit ñi duñ xam ban baat lañ koy waxal. Mun nañ ko comprendre, expliquer la ko ba nga comprendre ko, mais duñ jël baat rek teg ko ci ñoom. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Yéen journalistes yi, wuti leen jom. Jom moom ñàkk ngeen ko ba pare, mais nag nit soo xasee ba nekk l'armée, deretu jaam nekk fii, deretu xaw ma buuju du buuju maan sax le mot mooy ni ñu koy waxee sax, fàtte naa le mot, mooy kuy topp ci nit rek pour mu lay jox nii. Du buuju maan de, bëgguma tooñ buuju maan yi sax, tur bi laay fàtte. Du buuju maan, du wayaan, tur ba laa fàtte ni. Waaye du ngeen ma ci dimbale. Coggu, deretu coggu, Su nekkee ci yéen deretu jaam nekk ci yéen, nii rek ngeen mën a waxee. Ñi seen baay yi nekkoon gor doon xeex, seen maam yi nekkoon gor doon xeex, ñoo fi jur surtout gor yi ñuy xeex. Ñi nga xamante ne seen juróom-ñaari maam yëpp ay jaam lañu woon, ñoo doon jaay nit ñu ñuul ñi, nasaraan yi, ba tey ñoo fi nekk jaam, bëgg fee nekk poson. Mais poson boobu ñun ñoo koy diluer ba dootul, ba mu inoffensif. Bu njëkk seeni maam yéen dañoo nekkoon jaam, am benn degré boo xamante ne nii di fen, di kàccal gor yi, ba gor yooyu yëpp ñu lor leen. Léegi nag boobu temps maamu fenkat yi ñoo ëppoon doole, parce que ñoom lañ gënoon a déglu. Réseaux sociaux amutoon, télé yu bëri amutoon, ñu déglu maamu fenkat yi ba ñu mokkal toroxal waa dëgg, toroxal waa ngor, mooy comme ñoom Mamadou Dia. Soo demee fële Thomas Sankara, dëkk boo dem rek ak kum fa nekkee. Wante léegi nag surtout gor yi ñoo daas seen làmmiñ ba mu saf sàpp, jàkkaarloog surtout jaam yi. Maam munta dóor, maam munta toroxal maam, sët nanguwaat ñu toroxal ko. Maamu fenkat yi ñoo toroxaloon maamu waxkatu dëgg yi ci fen, sos, wax lu dul dëgg, ñeme Yàlla, bëgg alal. Léegi ngeen parewaat fi ngeen ne léegi sëtu fenkat yi dañuy ñëw toroxalaat sëtu waxkatu dëgg yi. Du am tey, du am ëllëg. Allez vous faire foutre, du am. Te li leen di woon ne du am mooy fen ngeen, sos ngeen, yàq ngeen der, xataraayu ngeen, def ngeen lu nekk, bind ngeen fen, taxaw ngeen télé fen, taxaw ngeen rajo fen, organiser ngeen conférence de presse fen, lu nekk fenal ngeen ko gor yi. Malgré tout ça, Sénégalais yi ne allez vous faire foutre, on va voter à 54 %. Moo tax ñu bëri ñemeetu ñoo feeñ télé, ñu bëri log nañ Sénégal noppi. Ñu ne leen allez vous faire foutre, on va voter à 54 %. Dégg naa sax kenn ku naan waaw, parce que xam nga projet Pastef bi 2004, Pastef 2014 la juddu, 2014 ba 2024, ça fait combien d'années? Kon xale yi Pastef rek lañ xam. Déedéet, Pastef dafa am magu daara, dafa am doomu daara, am magu Pastef, am jigéenu Pastef. Kenn mënut a manipuler toute la masse. Surtout waxkatu dëgg yi ñoo jàkkaarloog sëtu fenkat yi, ne leen seen maam dañoo mënoon a fen ba pare boole kaak rattaxle, rëy làmmiñ, mën a wax ba sànq suñuy maam. Mais revanche bi fii la 2024 lay commencé. Sëtu waxkatu dëgg yi, sëtu Mamadou Dia yi, sëtu Alboury Ndiaye yi, sëtu Lat Dior Ngoné Latyr Diop yi, sëtu Thomas Sankara yi ñoo jàkkaarloog sëtu fenkat yi, sëtu jaam yi, sëtu naafekk yi, fas yéene kaa defante ngeen ba tëral leen, ba tëral leen, te du ngeen ci mun tus. De dëkk bi démocratie la am. Allez vous faire foutre. Donc encore une fois maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di ñaanaat ci yéen képp koo xamante ni déglu nga vidéo bi, di ma safe, di ma soppe, sama lien YouTube def naa ko fa, ngeen dem abonné. Non seulement abonné ba pare, mais uniquement pour jàppale waat ma, wax ko say mbokk, wax ko say xarit ñu abonné. Damaa bëgg am des abonnements massifs, su ko defee mu mën a def mes vidéos sur YouTube. Je compte sur vous. Allez, je vous fais un gros bisou, bonne journée.